Man boy bi ban kër la ma waxoon? Bi du jàll, bi du jàll dafa moo nekk nii. Boy, waaw, maa ngi côté bi du jàll, côté bi nga ma waxoon. Ah, mooy kër bi, kër miiru suy bi. Ah, ok, waaw, maa ngi fi bu kër gi. Ça va nag, mais c'est boy, seen kër bi sori na, dama dox ba yaakaar nekkatuma Sénégal.
Ay moo tax fi yow mën a xam ne ndax sori na.
Dafa sori.
Mais sori na.
Mais ouh boy, sonn naa nag. Dafa tàng.
Xaaral ma may la ndox.
Mais jël ko, ñëw toog. Gis nga man, bis bu ma la gisee, lépp lu nekk ci man muy xiif wala mar day deñ, ndax parce que koroog bi depuis ma la gisee ba léegi antuma sama sago. Moo tax yi ma tox sama tànk yi ba egg seen kër pour wax si la, ndax li ma yëkkati lu am solo la ci man te damaa ëpp doole, te boo ma si dimbal rek danga ma ray.
Est-ce que nekkoo di ruube nii rek?
Non, ruube bu ma fi ruube indi woon bu ma jógee seen kër.
Dafa métti trop.
Non, tey maa sonn booy.
Ah, tey métti na.
Mais bu dee naa.
Yow Papis, yow lii lan la? Yow jàng laa la sant wala taxawaay?
Non papa, kii sama xarit la.
Mais c'est qui?
Sama ami de classe la.
Sa ami de classe kay ko la war a yem.
Nuyu ko, Waaw.
Sa ami de classe kay classe ba la war a yem.
Ah non papa nag, dañoo àndoon ñëw fii rek, dañoo waxtaan ñëw ci biir kër gi nag.
Nice. Je crois que yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Naka? J'espère que yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm waaw.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Yaa ngi kanam dafa lawet nii rek, nu mu fa demee noonu?
Non, du dara.
Ah, je crois que dara la. Nga feebar?
Non, feebaruma.
Ah, dama rus.
Déedéet.
Doo wax ak man.
Suma dëgg la.
Waaw, depuis notre relation bi léegi dama gis ne yow booy wax ak man da ngay sëgg, da ngay am kersa. Man dama la bëgg.
Waaw, xam naa ko.
Dama la bëgg de, franchement. Boo war a xam ni sama xel, sama xol yëpp yow la. Dama bëgg a takk.
Te du ay fo.
Loolu il faut un jour viendra ma bëgg nga nekk sama soxna. C'est tout. C'est sûr. Ma bëgg nga nekk sama soxna, nekk sama xol, nekk sama wet. Xam nga dama gën a naw.
Ah, loolu de neex.
Loolu neexul.
Yëkkati woon wala loo xam ne nekkul dëgg ci man, du ma agsi fii. Te doo ma, du ma la woo sax di ma taxawal man, yooyu mooy loolu. Man fu ma jóg rek dëgg moom fa yóbbu, te affaire bi dama ëpp doole. Te boo ma dimbali si lii ma la wax, mën naa dee sa kër, ndax xam naa sama bakkan delluwaat kër. Te li ma la wax ni nag moo am, te lu ma gëm la, nekkuma si di fowantoo.
Ah, yéen góor ñëpp yéen a yem, ndaxte yéen li ngeen di wax ak li am bokkul.
Non, bul wax ñun góor ñëpp ñoo yem, ndaxte ñii bëgg ñoo ngi bëgg ba léegi, te man moom géeju bànneex laa fii soo buwoo rek doo mën a xam ne nekk sama biir.
Mais man sama xol du bal bañ koy ting-tongee.
Non, man sa xol bu ting-tong bu ma yëkkati woon, say morom a ngi fii, dama leen fay romb. Man bu ma yëkkati rek dëgg moo ma yëkkati.
Mais waaw, mun naa la kaw nangu avec plaisir.
Yaa ngi gis bis boobu loolu nga wax nii, danaa la wan ne nii góor ñuy fo bokku ma ak ñoom te duñ ma ak ñoom. Dinaa la defaraat ba nga ne cooc, ba nga xam ne man ay caaxaan taxu maa jóg.
Mbëggeel a neex, ku ne mbëggeel neexul loo danga ko xamul.
Dinaa rey, xam naa après damay jàll.
Loo danga ko
Ay jug jàll, après yi si des danañ ko yeggali. Da nga xam ne bokku ma ak ñoom nag, loolu dëgg nga fi seet.
Man sopp Yow sopp nga ni ma la bëggee ëpp na waaw, ku mu neexul waaw.
Mën ngaa yem fii.
Ah waaw, baax na, après.
Après naa la woo sax.
Wax may sa Juliette, ma baby tee may woo.
Xarit ba nga naan da ngay ànd ak seen xarit bi fi ñëw. Kii mën naa nekk sa xarit. Est-ce que kii mën naa nekk sa xarit?
Sama xarit la, papa.
Papis, bu ma fontoo. Ah. Loolu ngeen taxawaalu. Ñàkk jom ba bëgg a dee.
Anta, lan moo xew?
Toogal.
Lan la?
Waaw, toogal ba noppi. Papa daal xamul lu may tegal.
Li mu def war na ko def. Kii mu àndal.
Lu ci nekk?
Yow kii sa doom bi fi ni n'importe qui nga wax naa ko lu ci nekk. Kii mu àndal war na ànd ak moom di ñëw.
Eh Dadi, maa ngi dem. Après naa la woo.
Waaw, après dinaa la woo.
Waaye kii lan moo ci nekk? Doo xanaa daf nekk xaritam rek.
Sa doom bu defee lu du yoon, da nga koy jël nga teg ko ci yoon, nga wax ko li nga def du yoon. Mais sa doom bi fi indi n'importe qui nga àndal ñii ak ñii.
Papa, da nga war a xam ne man du ma xale, magum jëmm laa. Lépp lu may def xam naa ko.
Man du ma sa morom de ba ngay wax ak man di ma joxoñ. Sa doom ji yar sa doom ji.
Yow dangaa fàtte ne ba nga daan ñëw suñu kër di fekk sama papa, sama yaay, est-ce que daan la wax lii?
Taa nga ma wax la.
Xalaatal baax na ma la xale bi indi fi kii rek. Yow ba nga daan ñëw suñu kër, sama papa lan la daan wax? Daa wala wax dara te nga toll nii fi xale bi toll nii.
Man loolu moo koy def, yëfi kilifa laay def, mais kii li mu def bokku ci yar ak teggin.
Xale bi magum jëmm la, màgg na léegi.
Ah, Papis nga naan magum jëmm.
Waaw, damaa bëgg nga jóg dem calmer ko, dama wax ak moom. Kër sama papa, sama yaay daa la wax dara.
Comme baax na. Di nu mu mel nag yow yaa ko sa jikko doomu la jël.
Xale bi daal màgg na, nekkatul xale daal, màgg na.
Comment?
Maa ngi dem, sof nga torop.
Ku yor sa fuyoon moom mag balaa muy mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Ñàkk nga jëm ak sa. Waaw. Bon, fii du fi kañee. Papis, mon fils, mon fils, je suis désolé. Gaa ngi toog ma waxtaan ak yow. Dama bëgg sa àdduna baax. Li ci sa kanam, li ci kanam leer nañ ba nga xam ne dara du la gàllankoor. Moo tax may waxee yow nii. Mais gënul ma sax, Papis. Xamal ne man sa baay laa, fépp fu ma jaar ba am la, bëgg naa nga jaar fa ba am lu mel ni man. Papis, je suis désolé. Bëgg naa nag lu mënti xew, lu metti lépp nga teg ko nële, te nga dem récupérer jiwaat booy. Loolu du problème, Papis.
Papa, da ngaa war a xam ne man doontuma xale. Papa, man magum jëmm laa. Lépp lu ma def xam naa ko. Te papa, li nga def nii lépp xam naa lu ko waral. Parce que ñi ñëpp gis nañ ni nga mel ci dëkk bi. Lu rafet ak lu baax moom la ñëpp xamee. Yoon woowu nag moom nga bëgg ma jaar fa. Mais papa, yoon boobu man maa ngi ci. Depuis ma judd ba léegi ci seen tànk laa nekk. Dama bëgg nga dalal ci xel, nga dalal sa xel ci man. Te xam ne sa jukko rek laa yor. Fépp fu ma nekk dama lay jéem a roy. Ndax xam naa li la nit ñi xamee ci dëkk bi. Kon papa, dama bëgg sa xel dal ci man.
Merci mon fils. Allez. Di courage. Bu mën a sensé aw nga samay tànk nag. Mais lii erreur la rek pour man. Destin la, foog mu dal ci doomu aadama bi. Du courage mon fils.
Ayow, doo toog ba ci kanam.
Dugg gaale xam nga.
Pourtant boo demee dinaa wéet de.
Ah non, doo wéet sax, damay ñëwaat après dinaa la woo. À tout à l'heure.
Spesso nañu ma
Garaaw, beneen jour naa ñëwaat ma jaar boobu mu ñëwee ma yeewu.